Di wax ñëpp mais respect. Di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Di jël nuyoo beeg siyaar bi nag di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru ayadallahu wa nasruhu, Yàlla na ko fi suñ borom saxal. Képp kuy sol sa dàll rek lislaam tax laa jóg, ñu ngi lay jox suñu ñaari loxo di la sujootal, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag sama émission bi bariwuma lu ma koy def, waaye tey dafa am ku ma ko jagleel. Amit suñu maam, suñu sëriñ, suñu lépp, tey moom laa jagleel émission bi di jeex. Xam nga kan la?
Kan la?
Suñu sëriñ, suñu sang, imaam yaa cheikh xalifatul xaam Cheikh Mahi Niass.
Cheikh Mahi Niass.
Cheikh Mahi Niass, imaam yaa cheikh.
Moom nga jagleel émission bi tey.
Xalifatul xaam, waaw. Tey damay dem ba Kaolack. Waaw, tey moom xam naa nit ñi dinañ ne ah sëñ Mara tey. Waaw, tey moom sama maam, sama sëriñ, sama xarit, sama soppe, tey yow laa jagleel émission bi, lépp lu ma fi def ak lépp luñ fi wax. Tey moom waa kër bàyyi moom tey taalibeb sëriñ Saliou bi nee na saraax ci seen biir. Tey sama maam laa jagleel émission bi. Ay ca dijje, jërëjëf.
Jërëjëfati, yaakaar naa ni itam loolu mu war naa mën a nekk Serigne Mara mu sargal waa kër maam Baye Niass, sargal itam Niassène yëpp.
Surtout.
Waaye Serigne Mara, dañuy dugg ci point bu sensible, bu am solo, boo xamante ni dama ciy revenir rek.
Surtout.
Keroog da nga fi toogoon. Wax dëgg Yàlla, wax ba sa ronxañ tuuru, nga ne da ngay ñaan Ousmane Sonko bu mu ñëw ci procès bi, ndax procès bi procès bu lëndëm la. Ñëpp tiit, patriote yëpp tiit ne Serigne Mara du wax loo xamante ne bi teguñ ci suñu bët. Alors Ali Rasoul wala Abdou Khad, nañ ma xoolal lan mooy sonné fii nii ci biir studio bi.
Waaw, am na luy sonné, am na luy sonné.
Am na luy sonné di déranger, donc nañu ko xool. Alors nga waxoon ni am na loo xamante ne bii vraiment maa ngi koy ñaan Ousmane Sonko muy mu bañ a teew ci procès bi, ndax procès bi dafa lëndëm, patriote yëpp tiit.
Waaw.
Sëñ Mara, tey ban audace nga amoon, donte amoon na ay kilifa yoo xamante ni mën nañ leen a woowee ay sëriñ yu gis ne Ousmane dafa war a ñëw ci procès bi, yow nga taxaw ne warul ñëw?
Waaw, jërëjëf yaaram, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga sénégalais yi nag ñoom dem nañ ba toll foo xam ne tey sëñ Mara bu leen waxee dara, wax dëgg Yàlla, li ñuy njëkk a def mooy sëñ Mara li tax nga wax lii. Waaye ñaare bu ñu demee ba ca biir, moo tax ñu ci bari, kilifa yu bari woo nañ ma téléphone na ma alhamdulilahi rabbil alamin, li nga doon wax ak li nga doon ñaan bi ngay wax de xamuñu woon loo ci jublu. Waaye bi yëf yi jàllee, heureusement ba ñëpp dégg nañ la. Seydina yu toog ma ne leen alhamdulilah, li ma gisoon man lii la rek. Gis nga dijje, man maay nit koo xam ne lépp lu ma gis ci seet ba ne la bul ko def, bul ko def, waaye lépp lu ma ne la def ko, demal. Ñëwoon gi ñëpp sollicité nañ ma na ma waaye aw ma ci ndam nag, te du ma ci bàkku benn yoon, du ma ci gisit sama bopp. Lépp suñ borom mi nga xam ne moo may wan la, te it moo may wax. Man du ma ci dara, lépp Yàlla la. May wax it mbokki sénégalais yi, am réew boo ca nekkee da ngaa war di xool booy jàppale nit li nga xam ne boo ko defalee dana ci yokkute. Te it moo tax keroog maa ngi jéggalu. Boo gisee ma insister ci ñaan gi, bu Ousmane Sonko procès boobu bu fa tegoon tànkam, beneen dossier sax dana jóg bu dul dossier viol. Waaw.
Ousmane ñëwoon keroog.
Bu ñëwoon ci biir procès bi. Moo tax man dijje damay santaat Yàlla, di santaat sénégalais yi nag ci comprendre gi ñu ma comprendre. Ma xam ne liggéey bii ma nekk di ko def yombul. Wa Rabbul kaxbatu musarraf. Te ku yambare du ko def, kuy lox du ko def, kuy yox yoxi du ko def. Waaye yéen laa delloowaat ndam li, tegaat ko ci seen loxo, di leen wax yéen askanu Sénégal ak kuy patriote. Affaire bi léegi dafa romb ay patriote. Képp ku couleuru Sénégal yi ñor rek, joxaat naa la ndam loolu. Ñi ma ñaanal tamit ñaan Yàlla nañ ko bokk. Loolu rek laa ci, loolu laa ciy wax.
Du loolu rek nga ci wax, ah sëñ Mara, il faut ñu taxaw ci parce que
Surtout teyit ak yoon wii, loolu da nga ma ko laaj ci biir émission bi, xam naa. Maa ngi la koy ñaan. Même bu bokkul ci say question, maa ngi la koy ñaan. Ndax it daam lu ma gis ci route bi, nañ continuer ci procès bi, amul problème.
Daam loo gis ci caravane bi.
Ci caravane bii mu war a def.
D'accord, dinaa ci ñëw, dama koy noter. Mais sëñ Mara, keroog, wax dëgg Yàlla, li ma la bëgg a laaj nii mooy juste que da nga gisoon ni Sonko bu ñëwee du baax, wala yow yaa gisoon ne rek ci sa coobare bopp warul ñëw, loo seet la ba gis ko ni quand même warul ñëw, wala parce que itam neexul nit ki justice war woo ko.
Gégg nañu ku mel ni ay Cheikh Bara Ndiaye. Ay nit yoo xamante ne bi mën nañ leen wax ne dañu bëgg Ousmane Sonko.
Waaw.
Ñu taxaw ne dañu bëgg Sonko ñëw, yow nga taxaw am audace ne Sonko warul ñëw. C'est-à-dire que audace la wala loo xool ba gis ko la.
Waaw, maa ngi tudd sax ku baax kooku nga tudd, muy Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, di ko ndokkeel. Xam nga moom layal na sax wax ji te wax na dëgg. Boo gisee Cheikh Bara na woon na Sonko ñëw, daa xam ne bu Sonko ñëwoon, avocat yi Adji Sarr ak Adji Sarr keroog duñ àggale procès bi, dañuy jóg daw. Cheikh Bara foofu la ko tegoon. Daa bëggoon ñu yanu leen ba ca kaw, ñu dóor leen ci suuf. Effectivement am na ci droit, ndax moom xam na dossier bi dara nekku ci.
D'accord.
Waaye nag ba tey verdict bi war a daanu, danaa am lu ma ñëw wax leen ko ci.
D'accord.
Moo tax Cheikh Bara keroog noonu rek a taxoon mu bëggoon, ndeysaan ku baax la te mën a sonn ci yëf yi te man macha Allah moom daal xam-xamam rafet nañ ko.
Tontoo gooma de, Da nga seet ba gis ko wala da nga seet ba gis ni Sonko bu ñëwee bakkan day rot ci salle bi?
Amuñu nëbboo, dama ko seet ba gis ko.
Ok.
Ma gis na it warul ñëw, te bu ñëwee yeneen dossier danañ fa yeewu yoo xam ne mën nañ ko cee topp wala ñu topp ko ak ñoñom, te loolu bëgguma ko. Te Sonko bu ñëwoon ci procès bi, procès bi dana metti lool, te loolu bëgguma ko. Sañ naa gën nag ñaan wax ko, ba ma ko waxee nag déggal nañ ma, alhamdulilah laay wax rek, sant. Xam nga tey bëgguma di fëgg sama dënn di wax ne maa def lii, man bokkuma ci sëriñ soos.
Waaw, mais parce que da nga wax ne bu ñëwoon bakkan rot ci salle bi.
Mais waaw, puisque warul woon a ñëw, bu ñëwoon mbir ma du demee nii.
D'accord.
Maa ngi lay ñaan rek nañ bu bëggumaa xuusal ci mbir moomu, ndax yëf yi dafa des leneen ci kanam. Aco ñu dem ci procès bi.
Dafa des le 1er juin, mais itam dinaa ci taxawandi.
Ndeysaan, yow da ngaa baax rek.
Ci procès bi laay taxawandi ba léegi li ñu fa gis keroog, ñu gis vraiment Ndeye Khady Ndiaye, jigéen joo xamante ne bi jigéen ju man góor mën nañ koo woowee noonu, keroog mu sonn fa lool.
Surtout. Waaw, xam nga fen du bejaaw. Te Ndeye Khady Ndiaye, ñun ñëpp ay góor lañ. Moom soxna la. Te lu ci nekk rek, ku nekk da nga koy xool ci sa njaboot ak sa deretu bopp.
D'accord.
Ndeye Khady Ndiaye bu doon day kàcc, du mën a taxaw foofu ba nekk jigéen ju wérut ba lam waxoon 2021 ba tey mu continuer di ko wax. Gis nga Ndeye Khady Ndiaye, Sénégal yëpp ameel nañ ko njukkal.
Ndeysaan.
Xam nga ci lu tax? Dignité ak ngor ak personnalité gi ñuy tàggat suñu soxna yi, moom mi ngi ci moom. Na ko ñëpp sollicité, jàppale ko. Te xam ne nag li muy wax mooy dëgg, Yàlla rek a fi ne, kenn manul lépp, suñ borom la. Waaye ku dégg ay waxam xam ne ba mu dalee wax ba tey virgule soppeeku ci. Li ci des nag mooy ñu jàppale ko.
D'accord.
Kiyal ma, ñu jàppale ko.
D'accord.
Ñaanal ko Yàlla suñ borom mu sàmm ko. Te nag ma wax la benn mbir lu garaaw. Loolu mu ëmb. Déet, waa baal ma, nañ jàll, nañ jàll, bàyyi baal leen ma, jéggal leen ma. Maa ngi koy ñaanal daal Yàlla defal ko jàmm ju bari ak sutura ak tawféex. Waaye Sénégal daal war nañuy gën a seet li ñuy def, gën a xam fi ñuy teg seen tànk.
Ci ëmb doom.
Moo tax Ndeye Khady Ndiaye na ko ñëpp ñaanal ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sama xol sedd na ci moom, xolu sénégalais yëpp ñi gëm dëgg sedd nañ ci moom. Moo tax Yàlla na ko Yàlla kàttanal dëgg, Yàlla rek a fi ne, dara nekku fi. Jërëjëf. Léegi nag ay ca ju dem.
Sëñ Mara, man parfois rek may yéem koo wax ci ëmbam war na tiit sax yow, parce que doy waar, parce que itam yaakaar naa da ngay gis nit ki bay gis li nekk ci biiram ak yooyu neen, waaye yooyu yëpp du ma ci xuus tey.
Te it bul fàtte sa gars yi tey nañ leen may ay quelques personnes ñu jël leen nag, gëj naa leen a seetal.
Waaw, gëñ nga.
Ñu may leen seetal leen, ñu ku ma si seetal nag nga génne sa sarax def ko. Suñ borom def.